Ku ñuy wax Amadou Diène Sylla, ñu gën ko xam ci Freedom, dafa ne Bass Abdou Khadre moo koy yónni pour mu ñëw ñun di jàmbaarloog ñun ci TikTok bi, di génnee suñu mboot ak di joxe ay audio ak voilà, di sosal ay nit ak nee na di pour mu jàppale ko di porte plainte ay nit ñu leen di yóbbu ca kaso ba. Du sama wax nag, waxam la moom Amadou Diène Sylla. Nee na Bass ay Mbàkke Mbàkke ñoo ko yebal jox ko mission ba tudd na ci Bass Abdou Khadre.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi siyaar. Noo leen def? Bàyyi na ngi si jàmm, alhamdulilah. Man Amadou Diène Sylla, ñu gën maa xamee si Freedom Sénégal, maa ngi am jàmm. Waxaa bi fii ngeen toll. Ah donc père Alpha Ba ak sama papa soosu noonu na la tuddati, waaye Masseck Sarr, gis naa ni da ngeen baa sonal. Gis naa ni saa boo leen yeewoo si ban ngeen di nekk matin, midi, soir. Yéen samay bàyyi ngeen, man seen moromu doom laa, wax dëgg fa Yàlla. Amaana nag mooy comme ni ngeen ko waxee, ah, il faut ma génn leeral, dinaa leeral. Dafa am ñetti point yu may leeral tey, incha Allah. Ah, benn bi jiitu mooy sos yi ñuy jël naan man maa wax ak Adama Sène si ab appel, dinaa ko leeral. Deuxième point bi mooy nee nañu man xaalis moo ma tax a jóg. Foofu damay préciser sax kan mooy jóg te xaalis taxu koo jóg, mais maanaam am bi na lew. Te foofu sax à travers damay remercier Alpha Ba, yow maanaam teggi nga tuuma jooju noonu ñuy teg sama kaw, parce que yaa ne Freedom bàyyi ginaar, maanaam moom day jaay ginaar, moom mu ngi liggéey. Au moins am na lu ndaw loo ma xamal. De ce fait da ngay taxaw wax lu ndaw loolu ne moom liggéeykat la, day jaay ginaar, alhamdulilah. Léegi mbokk jullit yi, nañ taxaw si lii ñu def seetlu. Troisième point bi nag mooy nee nañu damay dem si xalif yi pour ñu may jox xaalis pour may dal seen kaw, wala pour ñu may jox xaalis pour may def li ñuy wax di leen jéem a recruter ñoom ñu génn si liñ nekk ñëw si tarixa yi. Dama naan alhamdulilah, macha Allah. Damay njëkkee troisième point bi. Troisième point bi, Alpha Ba, ñàkk fayda mënul weesu sa moromu doom ngeen porté ko plainte 11 fois, 11 plainte, 11, 11. Yow Alpha Ba, porté nga ma plainte ñaari yoon. Masseck Sarr, porté nga ma plainte. Ismaïla Diallo, porté nga ma plainte. Younous Ndiaye, porté nga ma plainte. Yéen ñëpp waa axlu sunna, yéen ñii di woote waa axlu sunna, dajjikat ñi nekk si internet bi yëpp, porté ngeen ma plainte. Teewul maa ngi nii toog. Juge bi xamal na leen ni bàyyi leen jàmbur moo nekk si dëgg, ngir Yàlla doo leen ma baax. Beneen bi stop mooy ay ree sax ngeen may def, da ngeen may reetaandoo léeg-léeg quoi. Beneen bi stop mooy yéen, ngir Yàlla, bu fekkee amatoo leen loo leen di def, ngeen ñëw taxaw ne Freedom moom si jëmmu boppam moom moo ne nangam si ab appel, moo ko wax jëmale ko si sëñ Bass, mu ne sëñ Bass moo koy jox alal pour muy ñëw di dal suñu kaw pour tëj ñu kaso. Léegi yow Alpha Ba, foofu damay taxaw def seetlu. Seetlu bi mooy lan? Dama lay laaj, bu fekkee ni loolu am na, kon yéen lan lañ leen di tëjee kaso? Kon donc da ngeen am loo leen def la nga xamante ni yoon da koy tere, muy benn bi jiitu. Beneen bi si tegu mooy waxoo leen dëgg, da ngeen di sos, def seeni manipulation, porter nit plainte, wut pexe bu nekk sottiwul. Léegi ay sos moo leen tax a jóg. Te dama lay wax de, bu fekk ne woon mun naa dem si xalif yi, xalif yëpp yëpp yëpp, comme ni nga ko waxee, pour ñu jox ma alal man, pour yéen ma fay leen, pour ngeen bàyyi suñu sëriñ si ngeen di saaga, dama koy def. Billaahi wallaahi watallaahi, dama koy def pour yéen ngeen mun a bàyyi suñu sëriñ si ngeen nekk di saaga matin, midi, soir. Billaahi dama koy def. Te Yàlla def na ni man fan laa amee accès si sëñ Bass, danga may accès. Alhamdulilah, gis naa ne nag yaa ngi may tijjil buntu yu bari, mais macha Allah. Léegi seen daaw fii la toll quoi. Yàlla def na ni am ngeen lu leen metti seen àdduna, comme ni nga ko waxee. Freedom bi ngeen ngemb, boo leen jëloon yaawu jaal sax mu daan ko, motul mbër. Te pourtant daan naa ñeenti nit si yéen, ñeent a ngi kaso, quatre personnes ñoo ngi kaso à cause de Freedom. Quatre, quatre, quatre personnes. Nday ndakte jonn moo mujj. Léegi yow ma lay laaj, kon yow bu fekkee ni Alpha Ba loolu am na, yow kan nga tëj si ñun? Mosoo tëj kenn, parce que lan? Yéen ay tooñkat ngeen, comme ni la ko Mor Kébé waxee. Mor Kébé nee na la Alpha Ba, bu fekkee ni daawa ji ngay wax dëgg la, na nga jóge dëkk ba nga nekk nga ñëw Sénégal. Mais nekk di daawa ba nga xamante ni da nga leen di teg ñoom ay coono si réew mi, te yow maanaam sa dugg Sénégal, boo doon dugg Sénégal sax da ngay làqatu. Munoo ñu woon benn vidéo ba nga xamante ni toog nga di saxal li ñuy wax ni que maanaam yow yaa ngi Sénégal, yaa ngi def pas des arènes bi. Dama siy sawar a wax parce que mbër ba nga xamante ni daan na ñeent si yéen. Alpha Ba, xam daa dina la metti, déglu bu baax, lii moo la gën a metti sa xol, te dinaa si jaaraat. Ana farax Yàlla ñemeeti na tudd turu sëriñ, moo daan toog fi naan tey dañuy dajji waaye bindum ndàngam di tudd suñu sëriñ si. Ñemee na tudd Seexul Tijaan, nee nañ ko mu tudd ko wala mu tudd keneen, kaso ba lay dellu. Ah, ana super TikTok, dañ koo gisati. Ana Basiru Ba saagakat boobu, anam moo ngi kaso. Ana Nday Jom, moo ngi kaso.
Xam naa soxna soosu nag moo leen gën a métti liñ ko tëj. Bu leen bàyyi saaga sëriñ si rek, continuer leen incha Allah. Te maa la ko wax suupa, comme ni ma duggee woon si oto bi yóbbu police ba kër Nday Jom ne ko fii la dëkk, dinañ ko def keneen, du yàgg dara incha Allah. Na la leer, na la leer. Kantaa nag wax moom def naa ni da ngeen ñàkk fayda si wax ngeen mën a nekk ay paa yu ñàkk jom ngeen, ay paa yu ñàkk fayda. Yow doo mës a dugg Sénégal, fee ngay toog di saaga suñu sëriñ rek, mais na la wóor ni ñi ngay àndal ñëpp, képp ku nekk Sénégal dina dem kaso ba, te bu ñu paree ñi nekk Sénégal si yow lañ jëm. Kantaa nag li nga wax sëñ Bas, dañ naan alhamdulilah, parce que yow sëñ Bas xamula sax. Wallahi yéen ñi di daj da ngeen foog da ngeen am importance, ñun ñoo leen xam, ñun ñii ñoo leen xam, ñun ñi nekk ak yéen si TikTok bi. Il faut mu leer si seen bopp. Da ngeen di dajji saay bu màggal ñëwee yokku, da ngeen di dajji saay bu gàmm ñëwee yokku. Kon yéen ngeen xam ne seen dajji bi amul njëriñ, yéen a ngi siy dem kaso. Subhanallah, doo leen xoolaat seen bopp. Beneen bi si topp mooy Sofiyanke la, maa ngi nii Sofiyanke, xam naa lii moo lay rey, lii ngay gis naan kii moom dafa mu dund sunna, kii fa mu nekk ibaadu. Sofiyanke laa, metti na la. Suñu waa kër yëpp ay Sofiyanke lañ, suñu famille yëpp, donc da lay metti, kon di nga dee. Fàtte leen ma waaye képp kuy Sofiyanke yàlla na ko Yàlla defal jàmm, képp kuy waxaabiya yàlla boo am jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lii ab message la boo xam ne man maa ci jiitu ak képp koo xam ne yaa ngi def ni man di jéem a góorgóorlu ci di def ay vidéo di leeral jàngale Sëriñ Tuubaa mi ak kàccoor yi nga xam ne ñoo siñ fang dar yoon wi, nga di leen teg ci kot, jël sa temps, sa yitte jëpp di gëstu xam-xam ak luñ teg te du dëgg nga teggi ko dajji sànni ci àll ba. Des na leen tuumaal ci lépp. Gis naa ci ñuy tuumaal ñuy xultu fi ne nii, da ngeen ci doo ko jot. Ñun ñii lañ njëkk a tuumaal, ndax ñun yàgg nañ ci xeex bi, ñi ñu xam yàgg nañ ci xeex bi, yàgg nañ ci. Te boobaak léegi Yàlla mu ñu suturaal ñuy góorgóorlu. Lu ne dañ koy dégg nag, dañ lay fay di woon ay sëñ diwa nekk sa ginnaaw, maara yi ngay liggéeyal. Ñett yi ñuy njëkk a dox sa diggante mooy dëkkub Sëñ Tuubaa bi, dëkku bokkaale la, dëkkub nangam la, ngir dox sa diggante ak dëkk bi. Njabootu Sëñ Tuubaa gi ay dóorkat lañ, Mbàkke Mbàkke yi ndaw yi ay dóorkat lañ, ñoom nangam sangam, dox sa diggante ak ñoom. Xasida Sëñ Tuubaa yi xasida amul tuyaaba. Ñett yi buñ ko dindee ci yow, sa pas-pas ci Sëñ Tuubaa moom jeex na. Moo tax gars yi foofu la ñuy njëkk a joué. Man nag rëcc naa ci ñëpp, ndax ku ñuy tudd tudd Sëñ Tuubaa sama sëriñ nga, mu neex la ak mu naqare la, sama sëriñ nga, te danaa la respecté ngir Sëñ Tuubaa. Du ma roy nag sama baay sax ci lu neexul Yàlla, waxuma la nag kuñ keneen, te sama baay gën a fort ci man, ndax wa'budullaha wala tushrik bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan, loolu la Alxuraan wax. Waaye waxut ne nga topp leen rafetal la wax, topp leen ci lu neexul Yàlla, déedéet. La ta'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. Moo tax di ngeen dégg lépp, di ngeen ko dégg. Man am na ko ne ma barki démb jotagoo ci passeport yi, passeport yi ñuy séddale. Ma ne ko yan passeport? Mu tagee ma ci benn vidéo, ana sëñ diw, ana diw, dégg naa diw nangam, dégg naa diw moo lay jox nangam, dégg naa. Te loolu am na ci biir yoon wi ñoo xam ne tamit dañ ci def erreur. Am na ci ñoo xam ne dañuy am programme. Mas laa gis ak benn sëriñ ne la waxal ma ko sëñ diw mu jàppale ma ci sama cant gi wala nangam, wala jox ma numéro sëñ diw. Am na ñu la ciy mere, mais numéro sëriñ boo xamante ne kilifa la, xamoo nan laa def ba am numéro téléphone am. Su ma ko deful nga yaakaar dama ciy fiir wala dara. Bëri na ñu may laaj numéro sëñ diw, sëñ diw moomu at jaari at gisuma ko, mais duñ ko gëm boo leen ko waxee. Barke Alxuraan, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne yow sa àdduna sépp daal daanaka yow mu ngi foofu, alors que du noonu. Liggéey bii ñu nekk di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, xaaruñu ci ab sëriñ, xaaruñu ci ab taalibe, dañ koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Ñëpp apprécier ñu ak kenn bañ ñoo apprécier lañ ci yemale. Man boog moom laa ci yemale. Barke Alxuraanu Karim, gis gestu gis njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp topp sama ginnaaw di ma ñaanal, ak gestu bañ a gis kenn wala gis àdduna bi yëpp di ma saaga, ci nii may doxee ci Sëñ Tuubaa laa yemale. Man sëñ bi dëgg la ci man, dama ko xam, dama cee xam lu leer, dama cee am ilmul yaqin, am ci aynul yaqin, am ci xaqul yaqin, xam ne dëgg la ci man, dëgg gu leer nag, ma di ko dund nag, di sàkku nag ci ñaan ci képp ku may seetaan, rawatina njabootu Sëñ Tuubaa gi. Dama ci sàkku ñaan ci ñoom bu baax a baax a baax. Waaye li may def, defuma ko ngir ma Sàmba, defuma ko ngir ma Demba, defaluma ko kenn nit, waxaluma kenn, kenn waxaluma kenn, sama bopp laay waxal. Kenn du ma conditionné tamit ci ni may waxee ak li ma war a wax, déedéet. Li may wax maa koy xalaat, mu nekk xam-xam bu ma jàng ba xam ne dëgg la, ma teg ko ci digg penc mi, kenn du ko dindi, kenn du ma wax loo, kenn ñi ma woo téléphone naa ma waxeel nii, waxeel nii, waxeel nii, ci loo xam ne sa xalaati bopp la, loolu amul. Man gor laa, damay sant ñëpp, waaye man ñi may njëkk a sant mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi.
Taalibe Sëriñ Tuubaa yi, am na ci ñoo xam ne xawma le ñi ma ci mas a gisanteel bariwul. Taxawaay bi nga xamante ne nii santuñu sax Mbàkke, ay taalibe lañ Sëriñ Tuubaa lañ, bëgg Sëriñ Tuubaa ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. War rabbil kaabati, taxawaay yi ñu am ci man sama jëmm ji, am na ñoo xam ne ñi tudd Sëriñ Tuubaa amuñu ko ci man, te ñooñu ay taalibe lañ comme man rek, dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa. Si bëgg Sëriñ Tuubaa tax kuñ gis ngay xeeñtu sëñ bi, am na mën nañoo yëkkati seen lépp ci àdduna jox la. Nit ñi faw ñu bañ a jàpp ne alal am na koo xam ne léegi dane ma alxuraan laa yor te su ma paree yow laa ciy ñaanal. Looloo gën a fort. Am na ñoo xam jàpp nañ ne àdduna lépp xaalis la, xaalis, xaalis, xaalis. Déedéet, àdduna lépp du xaalis. Am na lu gën a fort, parce que xaalis day jeex. Am na lu gën a fort xaalis. Loolu faw ngeen bàyyi ko xel. Loolu message la boo xam ne maa ngi ñaan di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ndax am na ci ñoo xam ne de ba àdduna tukki moom mënatuma leen a fay ci yëg guñ am ci man ak cër buñ ma jox ak respect buñ ma jox, te lépp bëgg Sëñ Tuubaa moo tax. Te mosuma leen a gis, xawma leen, ñoom tamit xamuñu ma. TikTok lañ ma gisee rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla gën a dëgëral, gën ñoo kàttanal. Kon lii message la boo xam ne ñi, rawatina ñi doog a débuté, tuuma yi day doog a tàmbali. Ku mën a doon nag, na nga xam ne lu sew sew ani ñëw, tuuma yi day doog a tàmbali. Waaye nay dëgg ci yow rek, li ngay def mu nekk dëgg ci yow, nga góorgóorlu, doo faale kenn. Bu du dëgg nag, léegi kum ci du dëgg ci yow moom, léegi nga bàyyi ko, léegi ñu bundu xatal la nga bàyyi ko, xupp la nga bàyyi ko, wala ñu xëpp la nga bàyyi ko.